Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi ziar. Ma jégalu nag si baat bi moo lii tuuti nan lañ kaa waxee, genre du enzyme sax, waaye dala ma ne ka suur suur. Waaye yéen, inauguration BRT bi, sonkorisé gën fa sonkorisé ëpp na. Inauguration dañ bàyyi ba président la jàll nag ak délégation bi, ñu naan libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko. Inauguration BRT bi ngeen bëgg kaa def événement. Inauguration BRT ngeen bëgg kaa def événement. Lii dalay wane ne ba léegi dangeen impopulaire. Ndeysaan, ña fa taxawoon di leen tàllal loxo sax, libéré Sonko lañ doon wax. Ña fa taxawoon naan di leen tàllal loxo, libéré Sonko lañ doon wax. Man de dama rus, billaay dama rus. Ñoo Yàlla du nit, billaay Yàlla moo karim te Yàlla moo mën a fayul ab jaam. Ousmane Sonko mi ngeen toppoo guddi bëccëg, toroxal ko ba mu na tot. Yàlla na déedéet. Tey ngeen dem seen inauguration BRT, bus rapide transit, yaakaar naa noonu la. Ñi ngeen nekk fa di leen yuuxu, ñi fa nekk as ne doon leen yuuxu, bëgguñ ko def événement ba mag réussir. Ñëpp baa ngi focus si collecte de fonds bi. Ñëpp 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 ñu ngi lii si collecte de fonds bi. Ndeysaan, fi mu nekk nii Pastef 333 millions la dajale woon, waaye ex Pastef instant yi ñu ngi si 487 millions, te jeexagul nag, des na Sénégal ak yeneen i gox, yeneen i dëkk yi nga xamante ne joxe guñu. Ñenn Yàlla dolli sutura. Dem leen jëli seen carte d'identité yi. Ma ne dem leen ngeen jëli seen carte d'identité. Lii xeeñ neex na, lii xeeñ neex na, billahi lii xeeñ neex na. Gars yi, li la xeeñ neex na mbokk proche waay loolu. Dem leen jëli seen carte d'identité, dem leen ngeen jëli seen carte d'identité. Collecte fonds bi moom ni mu tàmbalee nii ba dakkul feex 3 jours. Ah, man damaa xalaat ñu dëgg milliard de. Bi histoire bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, ab parti mosoo mel nii. Nit ko ñoo xamante ne ni Sénégal yi jox ko boppa nii, jaral ko lépp, ay levée de fonds. Non, jox leen Ousmane réew mi, réew mi développé dara.